Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du 1er janvier, Balla Gaye 2 Boy Niang, xew-xew baa ngoog, événement baa ngoog. Ah mbokk yi, ah mbokk yi, Balla Gaye 2 foo jëm? Mu ne jëliwaat couronne roi des arènes, waaye Boy Niang sama escalier la. Waa Pikine ne ko xalaa ma ndir bàjja, xalaa xalaa doo fi jaar. Boy Niang du escalier kenn, kenn mun fee jaar di yéegaat. Tey nga xam ni kon Balla Gaye 2 da ngay tarxiis.
Ça va? Yaa ngi jàmm.
Woyul, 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 woyul.
Wax ko merci.
Wax ko merci.
Dugal sa poos.
Wax ko merci. Denc.
Dugal sa poos dama.
Demal leen sa papa sama Franc moo ma ko jox. Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel ci Gaston Production, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di am kontaante ak mbégte toog ak benn champion am ci lu mu jógee muy Franc. Salaamaaleykum champion Franc, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, salaamaaleykum Mamadi, ñu ngi nuyu mbokku internet yëpp, internet bi yëpp, xam nga ñuy suivre, ñu ngi leen di bëggee bu baax, di leen ziar, di nuyu monde entier, di nuyu sénégalais yëpp aussi tam ak sénégalais yi.
Ginnaaw boo jógee ci victoire bu am solo sa diggante ak Sokh, Franc ñëw fi tey ñuy def face à face Gris Bordeaux ak Balla Gaye, seen dernier face à face, ñu gis Franc teew fii, ñu gis Franc teew fii. Lan moo waral teewaayu Franc fii tey ci fi nga xamante ne face à face bi ñuy def ci Gaston Production?
Waaw, mun naa ne teewaay moom suñu liggéey lañ fi ñëwee rek, xam nga dañoo ñëw pour mot signer contrat quoi.
Da ngeen a ñëw pour signer contrat. Lamine, lii nar naa neex de. Franc kan lay signer contrat? Lan moo ko fi tax a teew ak kan lay signer contrat pour mbokki internet yi nga xamante ni ñoo lay bàyyi xel, nga wax leen kan lan moo la tax a jóg an kan ngay signer contrat fii tey?
Waaw, contrat moo fi tax a teew de. Waaw, ku may signer nag xam naa damay bàyyi promoteur bi génn ngeen laaj ko rek waaw.
Xam naa ko kay. Mais Lamine, dafa am lu ci kii, nan ngay jógee ñu wol rek ne la ñëwal signer contrat, yow nga ñëw di signer contrat te xamoo ki ngay signer contrat. Mu mel ni Lamine feebar yëpp dafay nekk, Franc taamu City, ki mu signer contrat mooy ki dàq xeex ci làmb ji, ki gën a ñeme lu metti ci làmb ji, kooku la Franc di signer contrat tey, muy ki nga xamante ne mooy Forza. Luñ ci wax?
Ah, li ma ciy wax moom combat la rek na yeneen combat yi, xam nga ñun moom làmb moom benn làmb buñ jaaxal waaw.
Lu tax feebar yëpp nekk fi Franc taamu City?
Siti pourtant feebar bi méttiwul de, feebar siti moom méttiwul, garaawul de.
Ki nga jël moo dàq xeex ci, bokk na ci ñi dàq xeex ci làmb ji, bokk na ci ñi gën a soxor ci làmb ji, bokk na ci ñi ci gën a ñeme lu metti.
Waaw, yàlla baax na, amul problème. Waaye affaire yi moom làmb moo demee noonu rek, làmb moom làmb la rek, aajowul ay soxor ak kii yooyu noonu. Da ngay ñëw def yëfu njàmbaar, après nga xooy leneen quoi waaye.
Nga visé woon benn adversaire muy Lac de Guiers numéro 2, nga dem ba xam ne affaire bi cóol na, Lac de Guiers numéro 2 nangootul jël ki nga xamante ne mooy Franc, nga wëlbatiku nga jël Franc, nga wëlbatiku dem jël ki nga xamante ne mooy Forza. Maanaam plan A la woon ak plan B. Plan A bi mënoo koo am, jël nga plan B bi muy ki nga xamante ne mooy Forza.
Waaw, xam nga ñun moom liggéey ay ndaw lañ quoi, dañoo toll ci liggéey te liggéey moo ñu tax a jóg. Man toog ma fi di xaar, comprendre nga? Xale bu ndaw laa, dama cee toll, dama koy def. Su ma demee ba weesu ko nag après jeex na quoi, damaa toll ci liggéey, bàyyi ma liggéey rek mu jeex quoi.
Adversaire bu mën a xeexe ni Forza, mën a ñeme ñeme comme Forza, est-ce que mës nga am adversaire bu mel noonu?
Waaw, saa yi bu ma amee combat damay dégg loolu quoi souvent. Amoon naa fi Tyson 2 ñuy wax loolu. Mais yàlla baax na daal, nañu bàyyi bés ba rek incha allah waaw.
Ginnaaw loolu, ndax mën nga ñoo ñëwaatal ci démarche bi nga xamante ne démarche nañu ko combat bi, yàgg na wala yàggul, wala dañoo waxtaan ak yow rek Franc dal di juboo ak ñoom?
Non, démarche moom yombul quoi. Waaw, sama côté moom la xawoon tagee quoi. Waaw, ak bo sama ménagère ngeen bu la neex nga laaj ko.
Mais fi mu toll daal d'accord nga ci ak li nga xamante ne mooy promoteur bi ba ñëw nga signé li nga xamante ne mooy contrat.
Waaw, instant bi wax nañ ba tënk ba juboo, les contre signature moo des, rëdd bee des quoi.
Dañu la daan gis ngay génn ci seen li nga xamante ne mooy ay combat, xëy na sax teel nañu wax ci ndax combat baa ngi bëgg a taxaw te saison bi mu ngi waaj a def li nga xamante ne mooy tëj. Ndax Franc fii la fas yéene yem wala pare na pour génnaat ci li nga xamante ne mooy pour préparer li nga xamante ne mooy adversaire bi?
Combat bi.
Lamine nee na combat bi le 2 octobre, le 2 octobre de soreetul, parce que fi mu toll ñu ngi ci fin mois de août, presque digg mois de août, septembre, octobre, 2 mois presque.
Waaw, man bu dee suba sax amul problème ah. Waaye jekk na.
Ah bon? Forza, adversaire bi nga am, loo koy wax ak yan kàddu nga koy dénk?
Way, d'abord di ko nuyu, xam nga, di nuyu aussi tamit monde làmb yëpp, di wax ni ñun li mooy suñu job, mooy suñu métier. Comme dañ ci def fulla, dañ ci def fayda ak jom. Forza champion bu mag la, ku ko xamul dégg na ko. Comprendre nga? Jox naa ko cër trop, jox naa ko cër trop. Mais bu arbitre sifflé, li ma moom laay jël dem sama yoon bu soobee yàlla. Li ma moom dama koy fekk fi mu taxaw, manipuler ko, jàpp ko daan ko, jàpp ko daan ko.
Lamine.
Lan moo tax ngeen da ngay manipuler Forza? Da nga ko ëpp doole, da nga ko dàq bëri wala da nga ko dàq xeex?
Waaw, damaa xam li ne ci man rek. Waaw, damaa xam li ne ci man waaw.
Lamine, Forza mësuñu gis adversaire bu ko agressé, mësuñu gis adversaire bu ko manipuler, mësuñu gis adversaire bu ko teg lu mu attanul. Yow loolu loo ci wax? Da ngay agressé fan, da ngay agressé ki nga xamante ne mooy Forza wala lan? Parce que gisuñu adversaire bu ko mas a teg lu ko metti.
Waaw, incha allah nañu bàyyi bés ba rek, bés ba dinaa ko jàpp, manipuler ko, jox ko ay mbokkam soobee yàlla.
Dafa mel ni micro yi ñoo ngi ko tiim Lamine, mais bàyyi na xel Forza ba mu ëpp, ndaxte combat bi waxaale beeg yëpp ci Franc la yàggee de Lamine. Waaw, te gis nañu li ci ëpp lépp ay adversaire waxaale Franc daanul woon yàggee ci Franc, mais bii pas ci moom la kale woon ba moo ngi door a d'accord. Mais est-ce que kon bu nee day teg Franc, day teg Forza loo xamante ni lu mu attanul la wala daf koy manipuler, est-ce que du day wax lu ko neex wala micro yeeg caméra yi ko tiim?
Xam nga yow tey boo demee ci place bërëb pour liggéey, da ngay xool loola arrangé. Buñ la nee juróom, su la neexee am nga droit ne bëgguma juróom, bëgg naa fukki dërëm wala noonu. Waaw, muy noonu waaw.
Mais par rapport ak sa combat bu mujj, sa adversaire bu mujj, parce que yow d'accord nga lu yàgg ñuy discuter ak sa adversaire, yow nga taxaw di xaar bii passé nag, loolu ci yow la ñu ko gis.
Waaw, dama doon bañ a def année blanche moo tax rek, loolu la woon waaw.
Bon Lamine, Franc mi ah, mais Jambar Wrestling Academy ak écrit fi nga xamante ne mooy écrit Fass, bien vrai que ne yéen écrit bu bees ngeen, waaye ñoom nee nañu ñooy université bi, ñoom waa Fass.
Man équipe bu bees tàq laa nekk, comprendre nga, lépp lu bees te bés baa tam bu ñëwee dañuy dajwaat lu bees rek waaw. Aussi tam di nuyu sama patron, di nuyu suñu patron Papa Sow, maa ngi koy nuyu baax a baax, di nuyu président écurie bi Maam Père Ba, xam nga, ak waa këram yëpp, njabootam yëpp, di nuyu tamit Mansour Ba, ñu ngi koy nuyu baax a baax, di nuyu waa Parcelles Assainies bi yëpp 1 ba 26, di nuyu sama mbokku njaago yi, sama mbokku séeréer yi, leen wax combat bi taxaw na, ngeen jàpp ku ne jàpp fi mu doon jàpp rek, ñu def ko ni ñu ko doon defee, incha allah yàlla may ñu ndam.
Boo amee loo xamante ne da nga koy sànni Forza, ah missile boo xamante ne da nga koy sànni, lan la lu muy doon, maanaam yóbbante ko ay kàddu, su ma la defee nii, su ma la defee na lan lay doon?
Waaw, ñaanal ko jàmm ba bés ba rek, loolu laa am lu ma koy wax. Waaw, yàlla defal ko tawféex, defal ko jàmm ba bés ba incha allah, yàlla defal ñu ko ñun ñëpp.
Man de li ma ci jaaxal Lamine, wax ji bari lu ko quoi ci digganteem ak Forza. Wax ji bari lu ko ak Franc, da nga koy laaj mu sànni la ay kàddu yu gàtt, pare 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 ci quoi. Yow daal da nga jàpp ne da nga ñëw jaar ci kaw waa ji jàll quoi.
Mais li ma wax rek laa la tontu de. Boo ma waxee a, su ma neexee ne la i, muy noonu waaw.
Kon daal bu pare nga ci tous les plans pour affronter ak ki nga xamante ne mooy Forza.
Waaw, parce que làmb moom da ngay pare, boo parewul doo dem bëre ji. Yow yaa ngi nii fi ngay liggéey, da ngaa pare moo tax ñu teg la fi. Wala boo pareloon duñ la fi teg waaye.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, aussi tam maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp xam.
Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du 1er janvier, Balla Gaye 2 Boy Niang, xew-xew baa ngoog, événement baa ngoog. Ah mbokk yi, ah mbokk yi, Balla Gaye 2 foo jëm? Mu ne jëliwaat couronne roi des arènes, waaye Boy Niang sama escalier la. Waa Pikine ne ko xalaa ma ndir bàjja, xalaa xalaa doo fi jaar. Boy Niang du escalier kenn, kenn mënu fee jaar di yéegaat. Tey nga xam ni kon Balla Gaye 2 da ngay tarxiis.